Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp. Man la docteur Ousmane Gueye, di médecin, di chirurgien ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci xéewal gi mu defal Sénégal boo waaye faral ñu jàngoro ji ñuy wax Covid 19. Di sant suñu kilifa yi, tàmbale ci Sëriñ Mouhamadou Mountakha ak kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp, ci seen taxawaay ci diine ji ak seen déggoog waa gouvernement bi ci doxalinu réew mi. Di sant bu baax suñu président de la République ci taxawaayam, ci yitte ji mu jox jàngoro ji ak bàyyi gi mu bàyyi xel askan wi ak métit bi nga xam ne état d'urgence andi na ko ba woyofal ko léegi. Di fàttali ne le 7 mars, di 5 fan après bi njëkkee am premier cas importé ci Sénégal, laa yëkkati woon samay kàddu jëmale ko sama mbokk taalibe yi nekk ci Touba ak waa Sénégal, ngir booba ñu ngi jub ay événement di ay màggal yu bare bare yoo xam ne ni mbooloo yu bari ci daan daje. Te ñu gisee na booba kat suñ ko defee nañ ko daan defee, risque la woon pour que feebar bi tasaaroo. Alhamdulilah rabbil alamin, suñuy kilifa fekkoon na leen ci sax ñu jël décision ne nañu màggalee neneen, bañ ko def nañ ko daan defee. Ñu ci sant bu baax a baax. Léegi nag feebar bi ci seen bopp, dama bëgg fàttali ne bi mu jubee Sénégal, ñun ñëpp a tiitoon, ndax dañoo gis li mu def Europe, def ko ci réewu Amérique, la fa faagaagal. Waaye loolu tam mën nañ bàyyi xel ne Europe day réew yoo xam ne dañoo bari population bu magee, ndax daanaka ndaw baritu fa. Mag ñoo xam ne itam dañoo moom seen bopp, di fajal seen bopp seen soxla, di dem fu ne. Loolu bokk na ci li nga xam ne waral na feebar bi gën a yeb mag ñi foofa, ndax bu ñu ko dee comparé suñuy mag ñu Sénégal, suñuy mag daanaka duñu génn seeni kër, dañ leen di toppatoo, leen defal lépp. Te itam sunum réew ndaw ñi ñoo fi ëpp. Réew Europe itam day réew yoo xam ne li ñuy jël ci garab dafa bari, garab yoo xam ne day wàññi sa kàttan, li ñuy wax ay anti-inflammatoire, li ñuy wax ay médicaments yi faj cancer, ay corticoïdes, xeet yu mel noonu. Loolu jàpp nañu bokk na ci explication yi tax feebar bi gën leen a yeb. Leneen itam wàllu climat la, ndax réew la moo réew la yoo xam ne grippe bu maa doon foofu la mas a gën a sonale doomu aadama. Li am nag ba des mooy Sénégal moom, Yàlla dimbali nañu bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu wér a wér, ñaan yeeg lépp feeñ na ci. Waaye jàngoro ji moom tasaaroo na, tasaaroo na ci ni nga xamee moom la ñuy gis statistiques yi génn bis bu ne. Ba tax na daanaka saa bu ñu gisee kenn ko ko am, bu ñu seetee ñu ko wër rek, dana ci fekk benn nombre boo xam ne nii dana mat daanaka 5% wala mu ëpp ko. Mooy yi am Sénégal itam mooy limité wala yoo xam ne tey jii feeñ na ci baru fajukaay yi, ndax ku waxal Yàlla xam ne baru fajukaay yi manqué de matériel lool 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 lool. Li mel ne ay masque, ay gants, équipement yi war a sol yu mel noonu manqué na lool ci baru fajukaay yi. Gis nañ itam ne nit ñi nga xam ne ñoom la feebar bi dal, léeg-léeg toppatoo gi des na lool, ndax nit dana feebar nekk ci këram wala ñu quarantaine leen te la ca war day manqué. Ba tax na tey suñu xalifa général jël décision sant waa Touba ci kanam ñu jàppale ñi nga xam ne dañ leen mettre en quarantaine fii ci Touba. Loolu itam gis nañu ci baru fajukaay itam nit dana am feebar bi, ñu diagnostiqué ko, waaye léeg-léeg mu toog fi ay waxtu ñu doog ko jël yóbbu ko centre de traitement. Ci wàllu woowu ñu gis na itam ne ki nga xam ne dafa faatu dafa mel ni moom lañ gën a toppatoo, te toppatoo gi sax dafay ëpp léeg-léeg bu jéggi dayoo ba mel ne sax daanaka ab théâtre, daanaka day mel ne ab théâtre léeg-léeg, wala film bi nga xam ne film yu jëm ci wàllu nucléaire ak yu mel noonu. Ay oto yu baree bari ñëw taxaw, ñii di pomper fii, di arroser néew bi, di ko dugal ci saaku, duñ nangu benn mbokkam jege ko. Yooyu yëpp daal mu xaw ëpp lool, ñii solu comme ay cosmonaute, comme ñi jëm ci weer wi, muy lu yéeme loo xam ne daal importance bi ñuy jox ñi nga xam ne ñoo faatu dafa jéggi dayoo par rapport ki nga xam ne mi ngi dund am jàngoro ji. Ci loolu nag àgg nañ waxtu woo xam ne nii réew mi sonn na ci wàllu économie, nit ñi sonn nañu lool. Baru fajukaay itam docteur ci seen bopp bari na ci ñoo xam ne nii ay contrat yu ñàkk solo lañu mas a am, te booba léegi ñi ngi ko yore. Loolu itam mu nekk faiblesse ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Waaye nag alhamdulilah, président de la République Jël na décision boo xam ne ñun ñëpp ko rafetlu, mooy teggi tànkam woyofal ko ci état d'urgence bi, mayaat nit ñi ñi mën dellu ci seen liggéey wàllu commerce, may nit ñi itam ñi mën a jaamu Yàlla ci barab yi ñu ko tàmmoo defee. Projet itam pour ëllëg ñu ubbi école yi, ñu war a def examen mën ko def. Loolu ñu ko ci sant bu baax a baax. Ba tax na dama bëggoon indi ay tegtal di wax ne kon fi ñu toll nii, man li ma gis mooy dañu war a delloo santé li mu moom. Delloo santé li mu moom mooy lan? Barabu fajukaay yi ñu jox leen li ñu soxla te mënut a ñàkk, ay gants, ay masques, équipement ak tenue yi ñuy sol, yooyu dañ ko war a am ci barabu fajukaay ba fu docteur tourné gis ko sa wet, waru nekk looy wër. Ñi gën a jox gëdd itam ñi nga xam ne ñu ngi dund te am jàngoro ji, mooy koo xam ne gis nañ jàngoro ji na ne war a gaaw a toppatoo. Pragmatisme ba nga xam ne am nañ ko ci ñi nga xam ne dañoo faatu, ñu am ko ci ñi nga xam ne ñu ngi dund. Personnel biy liggéey ñi gën leen mettre à l'aise, teg leen ci condition yu baax. Mooy lan? Ñi nga xam ne ay stagiaires lañ nekk ci hôpital yi, ay infirmier nekk ci barabu fajukaay yi, centre de santé yeeg hôpitaux yi ay 2 ans, 3 ans, 5 ans, wax dëgg Yàlla jot na ñu jël leen massivement, defal leen ay contrat yu baax, ñu mën a liggéey, seen xel dal. Infirmier d'état yi ak sage-femme yi ak médecins yi, ñi nga xam ne ñu nekk di chômer, ñu recruter leen ñu liggéey. Su ko defee ñu mën a jël xeex bi def ko xeexu santé. Loolu su amee, wàllu école yi ñu ubbi fa ay poste médical avancé, teg fa ay docteurs yoo xam ne lañ mën di saytu élèves yi, di leen bàyyi xel. Yaakaar naa loolu bu ñu ko dajalee, jël masque yi séddale ko ci barab bépp, barab boo xam ne mbooloo dana fa dajee, muy buntu marché yaag, buntu commissariat yaag, buntu fa ñuy fayee koog, buntu hôpital yeeg yépp, ba ci biir oto fos, oto takk der yi. Yaakaar naa bu ñu ko defee dana mën a delloo jàngoro ji ginnaaw, nit ñi seen xel gën a dal. Président de la République ubbi réew mi, nit ñi delluwaat seen liggéey. Ñu ne médecins yi ak infirmiers yi, yéen waa santé, yéen a tànn santé, seen responsabilité la. Soldat du daw guerre, guerre bi seen guerre la, guerre leen ko. Loolu laa amoon ci ay recommandation. Bëggoon a dellusiwaat nag ci suñu mbokk yi, leen xamal ne ñi testé nga positif, nga ne yëguma dara ci sa yaram, loolu du problème. Nit may na deret ba tàyyi, ñu ne ko da ngaa am hépatite B wala da ngaa am feebaru sida te yëgalu ko yaramam, soxlawul sax ñu ko jox garab. Kon nit ki itam mën nañ koo testé mu positif, yëgul dara ci yaramam, ñu gis ne jàngoro ji defagu ko dara, mënulu ko dara, ñi di ko teg bët, di ko xool te duñ ko jox garab. Kon loolu tam du ak njuumte, day loo xam ne dafa bokk ci wàllum faj, te loolu sax moo gën léeg-léeg. Kon nañu bàyyi xel ne nit dana am jàngoro te du yëg dara ci yaramam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di sant suñu borom subhanahu wa taala, di ko jégguluwaat, di ñaan suñu borom koor gi Yàlla na buy dellu raxasaaleel ñu feebaru coronavirus mu jóge fi, ku nekk julli fa nga daan jullee, nit ñi delluwaat seen liggéey. Jërë ngeen jëf.